Jaajëfal bu baax a baax.
Mi nga kon nag dañuy koy jaajëfal daal di ndar keppe l'actualité économique aujourd'hui avec Binta Ba, tonton Fall Ndiaga.
Waaw.
Tantôt waxoon nañ ko fii. Moo di kaw Lobé Ndiaye mi nga xamante ni ren di nañ ko ba sànni woon ko fële Dakar Arena. Di masaw seen waa kër, ñun ñëpp gis nañ suivi bi, dëj bi ak li ni mel jamono ji fuñ ci toll.
Jërëjëf. Korog bi ñu fi mujjee wax, yaakaar naa ni wax nañu, ñaan nañ ñun ñëpp ni ki ko def yàlla na feeñ. Yaa ngi koy fàttali korog maa ngi wax ni ki rey Lobe tey buñ ko jàppoon du bett kenn. Ku ñëpp di xam la, ku ñëpp di xam ni ku jige woon ki nga xam ne moom mooy Lobe. Gis nga, li ma ciy dolli rek moom mooy damay féliciter waa kër Lobe, ndax gendarmerie def na ci lu rëy, di féliciter commandant Meng mi nga xam ne zone est bi moom moo ko jiite, mooy mu rëy liggéey ci liggéey bu am solo. Moom moo nekkoon brigade de recherche, moom commandant Meng. Waa kër Lobe yi dañ ciy def ay yitte. Yitte yi ñu ciy def moom mooy avant ñuy wax ni Lobe feeñ na. Korok xam nga ni ñoom lañ lan moo leen yóbbu woon ci kër sëriñ bi, parce que vidéo boobu nit ñi ngi koy partagé. Lan moo taxoon ñu soupçonné ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi? Moom mooy nee nañ ñoom bi nga xamee ni cag-cag bi wax na leen ni fii la Lobe mujj, mooy dañoo dem ci ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi. Li ñu dem nag ci kër sëriñ bi moom mooy pour xamal ko ni ko yow li nga xam ginnaaw Lobe fii la mujjee, te moom mara bi wax leen ni leen muy Sidibé wax ni leen kat bi mu toogee fii am na koo xam ni moo ngi ko doon sonal ak ay téléphone, di ko woo woogu baree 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 bari. Xëy na bi mu fi jógee foofu la dem, moo ngi dàq sip moom Sidibé wane ni bi mu fi toog yëpp am na koo xam ni moo soxla Lobe. Kon moo ngi koy dàq sip wane ni kon du Lobe fii la faatoo, mais ki ko doon woo téléphone woogu bari gi moom moo rey ki nga xam ne moom mooy Lobe. Mais frère Lobe yi ak nijaay yi ñoom liñ ko xamal moom mooy di ngay léegi yow li nga jot a xam. Mooy da ngay dem ñu ànd gendarmerie. Bu ñu àndee gendarmerie, li nga jot a xam nga wax ko. Boo xoolee vidéo bi, am na ku koy wax ni ko yow Lobe sa xarit la, mu ni ko non, Lobe du sama xarit, sama mbokk la. Kon yaa ngi dégg chaque jour moo ngi dàq sip ni wane ni moom reyul li nga xam ne moom mooy Lobe. Mais bi Yàlla dafa yéeme.
Dëgg la.
Bi mu nangoo ànd ak frère Lobe yi pour dem ci li nga xam ne moom mooy gendarmerie, ci la frère Lobe yi ñëw gendarmerie, benn gendarme bi mi wax ki nga xam ne moom mooy benn frère bi wala nijaay ji ni leen tey ngeen a dem jam ñaajo. Bi ñëwee ni ko dañuy seet ci suñu benn sœur bu réer fan yii. Boobu waa ji Sidibé moo ngi ànd ak ñoom mais duggagul. Ñu benn gendarme bi ni leen est-ce que tey ngeen a dem jam ñaajo. Bi ñu li mu leen wax mooy da leen a dàq. Dàq bi moom mooy feeñ na, mais buggu leen a wax melokaan bi mu feeñee ak dafa dee. Kenn ki ci sixième sens am mooy ki filmé bi ñu demee kër si kër kii nu mu tuddati, xam naa ne ñi àndoon moo ci ëppoon kër Sidibé moo ci ëppoon xel. Kooku li mu njëkk a def mooy taal motoom ànd ak beneen waay ñu dem fi nga xam ne moom mooy gendarmerie bu jam ñaajo. Bi ñu waxaatee ni suñu benn sœur dafa réer nangam nang, ci lañ leen woo nag wax leen dëgg ji li ci xew, pour bref wax li nga xam ni fa la Lobe ni mu faatoo ak yëpp. Bi ñu ñi nga nekk gendarmerie, ñi nekk gendarmerie. Bi ñu duggee tamit ñu xamal leen ni leen Lobe ci melokaan bii la faatoo.
Ci Yàlla suñu borom, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Est-ce que xam ngeen fan la mujjee dem? Ki leen ni ko kër sëriñ diw la mujjee dem. Ñu ni ko ana sëriñ bi, mu gendarme laaj leen ana sëriñ bi, mu ni ko àndaale nañ leen. Mais avant ñu koy dugal, bi ñu jotee ni Lobe dee na. Moom Sidibé dafaa daanu ay yéesi. Dafaa jooy jooy yu méttee métti métti ni ana kan moo def ñaawteef bu rëy bii.
Ci Yàlla suñu borom, ay workat.
Ba pare wax ni moom Lobe wërta dee, mu ni Lobe wërta dee.
Kii mii mooy Sidibé.
Mooy vidéo bi. Vidéo bi bi ñu koy filmer boobu xamaguñu woon ni Lobe faatu na, waaye mbokk yi mooy ñu toog nii ak borom cag-cag bi déposé woon na. Si Lobe mooy soupçonné woon nañu ni Lobe, gaayen bi ko filmé nee na sama sixième sens. Ak ni gaayen bi di waxee moom ñaawoon na njottu ni fu Lobe ne xam nañ ko, waaye xalaatuñu woon ni Lobe dee na.
Ndeysaanam.
Parce que kenn ki mooy ne bi ma demee jam ñaajo ba wax ko gendarme bi, gendarme bi woo kenn ñu waxtaan, nee na bi ñu nee ma kaay toog, damaa jàpp ni sax ni su ma duggee ci bureau bi dama fay fekk Lobe, mais ay photo Lobe yu faatu lañ ma wan. Biñ koy filmer fii muy wax melokaan gi mu xaritoog Lobe ak mbokk gu mu mbokk ak Lobe, moo ngi leen di wax ni leen moom kon jàppuñu woon ni moo war a rey Lobe. Mais li biñ ko annoncé Lobe tamit gendarmerie ni dee na, dafaa daanu ay yéesi wane ni Lobe du dee, wërta dee, te fekk moo ko rey. Mais gendarme yi ci seen njàmbaarte, seen xalaat, seen xarate.
Mooy biñ nee ko ana sëriñ bi, mu ni sëriñ baa ngi nii. Liñ ko njëkk a def mooy dañ koo jàpp, laajuguñ ko, dañ koo jàpp rek dugal ko ci gris bi. Biñ ko jàppee nag dugal ko ci gris bi, ci la ba enquête bi yaatoo. Ca la wax nag ni moom moo rey Lobe. Ay kuur la ko dóor. Ñaareel bi mooy ku jigéen ki ni xaritu Lobe la te doon fomp deret ji. Ma jàpp ni du xaritam, te ñu bari wax nañu ni Coro Sidibé la. Moom it téyewaale nañ ko parce que sab xarit bu dee dañ ko ab saraxu bëy lañ ko la nee na saraxu bëy la moom ci oto bi daal di foon ni bëy yu ñu doon sacrifice moom lañ def ci taxi bi doon ko sànni ji fële ci Arena Tour. Mais ki ñuy defaral sacrifice bi di Lobe anam yow sa xarit ñu jël lu tax ab saak def ko ni ab bëy bu ñuul la ni dañ koy sara dañ koy sànni Arena Tour. Yow war ngaa laaj ana Lobe. Ñaareel ba ay fan ñuy laaj Lobe, yow waxoo fan la Lobe ne, yow it complice nga. Lii moo xew ci ginnaaw li nga xam ni mooy bi Lobe réeree, bi Lobe feeñee, bi nga xamee ne tamit mbokk yi def nañu ay jéego ànd ceeg gendarmerie ba jàpp ki nga xam ne moom mooy Sidibé ak ay complice. Sénégal continue di jooy ki nga xam ne mooy jàmbaar gu mën góor di Lobe Ndiaye.
Mi ngi noonu. Kon nag li ñu lay waxee inspecteur Colombo, jumuñu ci benn yoon. Yàlla na Yàlla lafal la ca te sàmm la. Waaye Sénégal, Baye Assane, professeur Binta, dañu war a bàyyi maamën yi baax na naam, suñu cosaan la, dafay bokk ndax bëgguñu sax nag offusquer qui que ce soit. Waaye nañu bàyyi xel bu baax a baax ni Yàlla njëkk te moo mujj. Te nag nit dafa doy waar. Moo tax nag te ku la gën a jege rek moo la mën a gaañ. Nañu moytu bu baax a baax te def Yàlla sax moom da koy wax ci saar ne moom amu kul wallahu ahadun. Moom xarit la am. Waaw, xarit boobu noonu te ñun tamit ñu nangu dem xaritam tamit.
Dëgg la.
Ah, te doyloo ko. Dafay am solo. Yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Ah, mi nga ko Baye Assane, fii la réew mi toll. Reyante ci suñu biir.
Ah, man de damay wax benn affaire.
Dommage.
Histoire bi maa ngi koy déglu Ndiaga depuis semaine.
Oui.
Il y a une très grande part de responsabilité, hélas, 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 de nous autres les médias, de nous autres ou des autres ou des uns et des autres de la presse en ligne. Nous mettons en valeur qui on ne connaît pas. Nous mettons en valeur des gens dont on ne maîtrise aucune information. On s'en tient à ce qu'ils nous donnent pour divulguer l'info. Pourquoi? Il faut se poser la question pourquoi Hasma bala neexee sax u jël information yëpp u teg ko nële, parce que lépp c'est en corrélation. Hasma, léegi laa wax, man dama yor sama site internet. Aw ma liggéey, loolu laa am, ci laa yaakaar am as tuut. Baye Assane ñëw ne la mën naa jël télé bi jaar ci dem fële, kaay ma soxla ay vues. YouTube daf may fay, su ma YouTube fayee bu weer bi deewee dinaa am as tuut. Dëkk bi tar na, metti na.
Alal bu lewut.
J'oublie le principe d'Hippocrate pour la médecine. J'oublie le principe de la haute formation si élevée de soi-disant woy jàng naa ko parce que dama war a dund. Donc waa ji ne ma 50 000 a ngi nii, defal ma affaire bi, Yàlla nattoo ma ma mel ni Baye Assane. Waaye di ma jël ko parce que dama am sama doom dafa am ordonnance, sama soxna dafa am nangam. Voilà la réalité qui fait que nous tous on court vers nos télévisions courent vers quoi? La pub pour fay ay salaire. Pourquoi? Parce que tu as la RTS qui a 7 milliards de budget jëm kaw, qui rafle toute la publicité de l'État du Sénégal. État au Sénégal bañ jox publicité les chaînes soi-disant à Sen TV. Ah non non, ils sont contre nous. Pas voilà la réalité. Quand un État plombe sa société ci ay décisions, docteur Nia a parlé, il a dénoncé fisc, redressement tant dafa war a fay. Ngeen massacrer docteur Nia pour le profit de qui? Parce que y a un ministère qui parle. Yooyu noonu mais mooy teer fii, mooy teer ci ay détails yu les gens s'entretuent parce que c'est le sauve qui peut. Ku ne yaa ngay seet noo ciy génnee, muy Sidibé woo di keneen ak keneen, mu jur kii parce que ndaw si am na lu mu yaakaar, sama liggéey doxul ba xam naa dañ maa téye, dañ maa jàpp. Fekk Yàlla Oui.
Maanaam dana ubbi beneen place.
Da doon ubbi beneen place yi sàkku ñaan ñaanlu.
Et cetera. Soo boolee loolu yëpp sa waay, les risques sont énormes.
Malheureusement, et ci lii lay teer, c'est dommage.
Très bien. Moo tax nag am na lu gën a gaaw mooy nga yow sa diggante ak sa borom, kenn bañ fa dox. Nga ñaan ko, ñaanal ko sa bopp. Dëgg la, maaman suñu cosaan la, te kenn du ko weddi, te kenn du ko bàyyi ginnaaw, waaye nag bu na ci Yàlla ji ëpp. Te.